Sous-préfet bi, mais également service d'hygiène yi dugg ci yenn kër yi, kër yoo xamante ne dañ doon xuus pour mën a dugg ci biir. Boolu añ bi dañoo tegle pour teg ko ci biir pour mën a añ. Alors les images jàll ci journal bi, mais également ñu gis ko à Touba aussi. Ba tey ndoxu taw bi dafa dolleeku sonal ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askan wi. Tey jii yoon yëpp taa, pour nga jàll également, c'est tout un problème. Alors sur la question jëm ci inondation bi nga xamante ne ba tey jii amaguñu ci solution, dafa mel ni tudd ko sax temps yi nit ñi dañu ko xaw a bañ a di tuddati sur les médias et autres. La question de Touba.
Fatima, ci taw ren bi laa gis mu bari lool, mbënn mi dem ba jéggi dayoo, te presse bi dem ba mel ne ku tayel ci waxtaane ko. Tayel gi nag, ku ci nekk war nga poser question: lan moo xew ba nit ñi dematuñ ci biir fond bi pour waxtaane ko? Forme bi danañ ko def en général ñaare jël image jàllale ko journal, waaye ni mu daan demee bu njëkk, toog di ci débat pour jéem a saafara jafe-jafe peuple bi, dafa mel ni fi mu toll nii média yëpp dañu maase tayel ci. Te la tànk ñu ngi ciy tayel, ki mu dal moom xamagul fu mu jëm, parce que ki nga xam ne mi ngi ci jafe-jafe, mi ngi ci ndox mi, benn solution rek la jàpp ne moom la am, mooy ñu siiwalal ko jafe-jafeem pour état bi yëg ko, pour mën ko saafara. État bi it dara ump ko ci, yëg na jafe-jafe bi peuple yu sénégalais yi di dund fépp nag ci Sénégal. Fi ëpp ci Sénégal ñi ngi koy dund, da ci am nag ñu ci gën a mettile. Mais Fatima, mën nga expliquer tim lan moo tax média yi yooyu ñu ci yàbbi wala ñu tàyyi cee yéey yàbbi? Parce que daaw dañ cee wax a wax a wax ba sonn te gisuñu benn yoon bu ci état bi jéemee dara lu dul jël ay machine di ko politiser. Damay faral di wax ne ma ne jël machine yóbbul ko ku nekk ci ndox, daanaka da nga koo xas, daanaka da nga koo xeeb, daanaka da nga koo yab. Jël machine bu 200 000, bu 300 000 yi nga xam ne mënta sax manque foos, nga yóbbul ko ku nekk ci ndox, quartier boo xam ne quartier lëmm dañu ne ci ndox, da nga leen a yab, da nga leen a xeeb, defoo leen nawle. Parce que machine bi waxtu wu tàkkee ñett lay boole, dina leen yóbbee coono. Coono bi ci njëkk mooy li ñuy dajale pour def ko ci carburant, kenn mënut a xam nu mu toll. Benn ñaareel bi dina leen yóbbee coono muy 2 heures de temps yu mu daw fay. Ñetteel bi dina leen yóbbee ab coono muy dérangement bi mu leen di déranger, bruit bu yàgg te néew na njariñam. Loolu moom yabaate mënu ko romb, rawatina nag far li xew ci banlieue bu Ndakaaru bala ngaa dem Touba. Fatima, lu mel nii bu daan am, da nga daan gis plan Orsec. Abdoulaye Wade jóge na France ñëw, su ma juumul 2001 xawma 2002, tas parlement.
Sénat bi lañ tasoon, non pas 2002.
Jubali banlieue tas.
Jubali banlieue bi, waaw.
Tas Sénat.
Tas Sénat bi, waaw.
Lan la ci teg? Koppar yi
Moo tax ñu taxawal plan Jaxaay.
Voilà, koppar yi ñu doon def ci Sénat, moom la ñuy jël pour sauver ci ñi ci mbënn mi. Te dafa daggub tukkeem. Macky Sall def na ko 2012, dagg ab tukkeem ñëw dugg Parcelle, dugg Géejawaay, dugg Kër Massar, dugg Pikine. Waaye yaa xayti mu laana saa bu mbënn masaan am, da nga daan gis ministre de l'intérieur ñu décaissé fonds bu bëri ci ay koppar, ay milliards jox ko.
Plusieurs ak ministères yi nga xamante ne.
Ministre de la santé. Parce que nag ku ne ndox na wér gi yaram. Fatima, li gën a garaaw ci ndox mi mooy bari na xale yoo xam ne fi mu toll nii ñu ngi delluwaat ci waga. Waga Costa Costa. Parce que am na ñoo xam ne bu ñuy xuus ci ndox, seen yaram di xasan, buñ koy wokk muy def picc, picc yooyu saa bu tojee fu mu laal mu defaat picc.
Alors li koy confirmer mooy à Kër Massar, ci yenn zone yi nga xamante ne gis nañ ko, comme côté Parcelles Unité 9 bi, ndox mi dafa mujjee verte.
Ci laa jëm.
Ndox mi dafa mujjee verte.
Verte ba amee verte rek yem ci de, dafa am jaan.
Waaw, ndax 9 bi, waaw, ndax waa ji wax na ko keroog ci.
Parcelles Assainies unité 9. Vertul yem ci. Alassane Baldé fa demoon. Dafa mujj am ay jaan. Xam nga nu waa ji def? Jël njabootam tasaare, génnee quartier ba. Dénkaane.
Dénkaane.
Moom mi nga xam ne moom mooy borom kër gi, mënu génn kër gi ndax bagage yaa ngi fi te mënu koo génne, ndax nee na daana def chaque année mu jéem a tuxu luye kër moom njabootam. Waaye ren sikki ma lakkandoo, ku mënoon ñett ren mënoo benn. Ren amut lu mu tuxoo te mënut a dem abandonné kër ga, bagage yi ñu di ko doxee ginnaaw di ko jël, mu des ca ndox ma ak na mu verte ak jaan ya ak bagage yi. Xool ma boobu risque.
Fatima, général Diène Guèye, maa ngi koy mastawu. Démb damay seetaan benn vidéo ba yegsi ci moom, xaw ma ne woon këram la. Mooy image yi nga xamante ni si moom ngeen gis Babacar Samb di def reportage bi, quartier bi lëmm muy ñaari pono fële ca Touba. Quartier bi lëmm ndox mi nangu ko. Mooy waa ji ne woon wax naan fii pour bi moom ci laa doon lakk mburu ban chaque jour ci laa doon dépassoo. 2 semaines a ngi nii pour bi dafa daanu. Damay seetaan ba mu yàgg gis ci koo xamante ni si maak moom daanaka gone ba petit ba grand, ni ko olof yi, ni ko nit ñuy waxee. Dama ko xool ba mu yàgg rek ma gaaw woo ko, ma ne ko: général, man damay seetaan vidéo ba mu yàgg ma gis la, ndekete yow yaa ngi ci biir. Mu ne ma avant màggal. Avant màggal te daaw ak ren la ma dal. Bi ma fi sancee, bi ma fi dëkkee yàgg na. Lii daaw ak ren la ñu dal. Te li ci gën a garaaw nag, nga xam ne ñoom mënatuñ ko digérer, mooy gisuñu kenn ku ñëw na leen masta. Amul kenn ku bokk ci état ñëw na leen masta. Te Fatima, boo fàttalikoo daaw bi lu mel nii amee, ñii yor nguur gi ñoom ñépp ñi ngi woon ci quartier yeeg seeni machine. Xam nga lan moo juboon? Élection législative. Ñu soxla carte askan wi. Pour ñu soxla carte askan wi, il faut ñu nax askan wi. Pour ñu nax askan wi, il faut ñu naxee leen ndox mi. Pour ñu naxee leen ndox mi, buñ ko mënoon naan sax dañ koy jéem a naan, parce que falu doo nga leen ñor, doon député doo nga leen ñor, doon PCA doo nga leen ñor, doon DG doo nga leen ñor, doon ministre doo nga leen ñor. Ren benn événement bu jëm ci wàllu élection dëgmalut, 2027 la. Kaay ma wax la, yaa ngi ci 2025, 2026 bu mën a amee ñoom ñëpp danañ jógaat, parce que 2026 dafa jege 2027, dañuy soxla électoral bi.
C'est sûr.
Waaye 2025 bi nga xam ne benn élection dëgmalut, jublut, faale wuñ ñi ne ci mbënd mi, je m'en fous lañ dundee ak ñoom, suñu yoon nekku ci.
Dëgg bu wér peng.
Waa Touba nag moom kenn du ñoom, ñoom ñoo jël coupe bi, ñoom ñi ndogu zible xëdd wote ji. Tey dañuy taal añ ak reer ci kawam ndox, seen gaz yi ci kaw ndox yi lañ koy teg. Bu ñu yekkee añ dañuy tegale muul, sinon duñu lekk. Te loolu néew nañu ko cay def, ñi seenu dund tooyut ñoo ko cay def. Am na ñoo xam ne ceeb bi ñu tegoon ak dugub ji, ndox mi ñëw na yóbbaale ko. Loolu la ñuy wax wal, ñenn ñi naan ko mbënn. Am na ñoo xam ne mënatuñoo génn seen kër pour dem uti lu ñu indi ci kër gi pour dépense, parce que talatuñ ko. Am na ci ñoo xamante ni si quartier bi ñu dëkk amuñu fu ñu jaar sax ba génn. Damaa jëlale kër, mais quartier lëmm la ndox mi di nangu. Madiana daanaka quartier lëmm la ndox mi nangu. Mbaaru Madiana nga jóge ca dem fi ñaan si xaw ga, nga jóge ca dem Gédé Bousso, ginnaaw bu ma waxee ñaari pono, nga jóge ca dem Ngelamu, Touba Ndaamaatu. Pourtant la ca garaaw mooy buñ gisoon sax autorités yi ñëw na leen master, ñu ne ah kii kat nee nañu master, donte xam na ni ñoom mënuñu dara. Te dama ko yàgg a wax te loolu laa gëm, muy ñii mënuñu ci réew mi lu bari. Bu weesoo wax, bu weesoo coow, bu weesoo naxante bi ñu nekkee, mënuñu fi leneen. Dëgg neexul. La xew Touba kenn mënu ko supporter, ndax parce que kenn xamul lan la. Bu demee ba sëriñ bi joxe ndigal Touba ci kanam, Touba ci kanam boole patt ak organisé, parce que nag buñ ci boolee te wax mu gën a metti ci ñoom. Bu njëkk daa nga leen dégg ñuy génn di wax ni état bi, état bi, mais ren moom dañoo xam ne comme daaw état bi sefut, ren du sàppali. Ñu jàpp ci seen mor sa njàmbur. Bu weesoo Touba ca kanam la mu cay def, mairie bu Touba la ñu gisaat mu jël 50 personnes yoo xam ne kenn ku ci nekk 3 mois la signé ak yow contrat, ut ay pick-up, ut ay machine, def ko équipe 9 personnes, 8 ak kenn koo xam ne moo dirigé équipe bi muy 9, ñuy wër quartier pour dimbali nit ñi. Wala lan la mairie mën ci ndox? Assainissement bu toll noonu ci Touba, li ñu fa dugal ci xaalis, mbënn mu toll noonu, lan la ci mairie man? Mairie amul budget bu mën a sauver ñooñu. Touba ca kanam amul budget bu leen mën a sauver. Sëriñ bi yéeneem rek la am ak jitteem ak bëgg-bëggam, wax ko Touba ci kanam, wax ko mairie, ñoom ñu taxaw ci, parce que ndigalal sëriñ bi duñ ko tànqamlu. Dama ne état na sauver nit ñi, parce que tout simplement ñoom dañ ñu woon mën nañ lépp. Ñu ne waaw, ñu ne xam nañ lépp. Ñu ne waaw, ñu ne ñooy def lépp. Ñu ne waaw, ñu ne jox leen moo ci des, bu ñu leen joxee ñu def li ñu wax. Ñu jox leen, mbënn am daaw am ren, plan Orsec amul, dara xewul. Bu fekkente ni koppar yu ñu defee plan Orsec amul, nañ teg kees.
Buñ tegee kees, jullit bu ne wala sénégalais bu ne wala sénégalaise bu ne ñëw dugal ci 200. Xanaa 18 millions habitants, bu ku ne defee 1000 francs, danañ am lu ñu démarrer plan Orsec pour sauver nit ñi. Ñun pare nañ pour jàppale leen ci loolu.
Mu ngi noonu, mbir mi metti na ci ñenn ñi. Cheikh Tidiane, jafe-jafe gi nga xamante ne peut-être taw bi indi na ko, te itam gis nañ ne jàpp nañ ne peut-être taw dina am ba fii ba le 28 ci mois de septembre bii ñu nekk. Tey gis nañ ak démb taw bi ni mu wàccaatee, am na jafe-jafe yoo xamante ne ci yenn gox-goxaan it def na ko.
Merci Fatima. Man de damaa jommi man, en toute sincérité dama jommi, parce que mënoo nekk ñi falu nii ak lu ñu doon wax ci ndox, nu ñu ci daan sawaree sax, dañ ci daan sawar wax. Di dugg ci ndox mi,